Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyuwaat mbokki jullit yëpp, mbokki soppe Seydina Alassane Salam yi, di topp rek mboorum Seydina Alassane Salam ci mag ñi mas a gisee ak moom. Tey ñoo ngi fii ci Touba seet si sëñ Samba Ndiaye, di woon koo xam ne daan na fekkee jotaayu Seydina Alassane Salam. Ñuy sàkk ko xam ci moom jotaay bu njëkk gisee ak Seydina Alassane Salam. Tey ji di mardi le 3 octobre 2023, ànd ak sama mag Serigne Daouda Salam ak Serigne Moussa Salam ak Serigne Khadim Salam ak Serigne Moussa Faye di soppeeb Seydina Alassane Salam.
Gise gi moom da daan ñëw dëkk bari seet si sama nijaay. Bu ko defee waa dëkk bépp ñëw, ñu ne ci pénc ma muy waxtaan. Léeg-léeg yaa mu toog ba yàgg mu joxoñ kenn ne kee ku jur kee, ñu ni kee de doomi diw, mu ne wool ma. Ñu woo mu ñëw, ana baayam? Mu ne mi ngi nii. Mu ne nañ ko saraxal, defal ko nangam ak nangam ak nangam, lu ko may bu duggee nawet bi jaan dina ko matte, kon day dee. Ñu daal di def yooya ba ci sama rak bi moo laa tuddee sama doom yor oto bi. Barke bi ñëw fii lañ ci waxtaan, mu naa ma ba ma koy falal la fekkan, ma ne ko waaw, moom itam noonu la ko waxan. Ne ko da ngay wut 7 kilo yu dugub saraxe ko. Ba mu ko saraxee ñu ne ko dellul ci sëñ bi. Mu daal di ñëw, sëñ bi ne ko looy wut? Mu ne ko danga mënoon kat naa wut 7 kilo yu dugub saraxe ko. Mu ne def nga ko? Mu ne amul leneen lu ma la wax, jugal dem. Amul leneen lu ma la wax, mooy fang li nar na ñëw lépp, looloo koy fang. Am na seen ndaw dooy bàjjan la ci man. Kere bi ñuy ko tudd Asan mi, day xool ci jigéen ñi nii ba mu ne woo leen ma kee ku ñu kii nii bañ bam ni kii bañ ne ko kii. Mu ñëw mu ne ko boo demee loo am na nga ko yëkkati nga jox ko sa borom kër te jéggalu ko. Amal ko ak ju rëy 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 ba ñu bari ñaaw seen njort lool. Waaye xëy na du leneen ndax jëkkër ji daa doon ku sedd koo xëy amul benn jal-jal. Xëy na rek jigéen ñi bu ñu amee ko moom dañuy war ci kawam, duñu ko jëfandikoo ci ni kii. Xëy na loolu la woon. Yooyu yëpp daanaka foo wax. Ba ci jokkaan googu am na fa kilifa gu mag goo xëye waxan na ci xibaar yu mel noonu. Ay jafe-jafeem ca fa mu nekk ba santaane ñu defal ko ay sarax. Bañ ko laajee itam wax na la ko sabab. Xam naa yem leen doo xam sax duñ ko respecté ndax ñàkk a gëm. Ba ci sama nijaay moom magam, nijaay Saliou mi magam ñu bokk ndey ak baay. Góor gi toog na baay mu ne garab gu réer di gi tey ñu koy lekk, kuñ fi rob. Sama nijaay ne ko ah sama baay de fi la ne. Mu ne da ngeen di wut 7 kilo yu dugub def ko ak nàkk, saraxe ko, raxas dab yi, dem tuur ko ca ba jàngal ko ab kaamil ndax suñu borom yërëm ko. Am na ay kii bisimilah, te bu ngeen demee ngeen def ko ca bopp ba. Ci waaw raxas yi ngeen sotti ko ca bopp ba, mu woo sama baay. Bañ demee def ko ba pare ñu koy sotti, jaawale ko sotti ko ci soxna mu ne Cheikh def nañu ay ci sànni lañ ko def ay ni ko ma ne sama nijaay ah sa góor gi ndax dina neex a dimbale, mu ne maa ngi lay ah waaye kii ma ne ah baax na. Loolu daal moom sëñ bi waxan na ko fa. Ay ak yeneen yu bare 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 moom bu fa ñëmasaan ñëw comme ni ko ñëpp xamee woon rek, moom da daan ñëw di léeg-léeg yàlla xiir ko ci mu kii nit rek. Yooyu moom man wax dëgg yàlla sëñ bi fekk naa jotaayam yu bare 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 bare, fekk naa jotaayam yu bare bare.
Ak bi ñuy tudd Alassane.
Waaw, ak bi ñuy tudd Alassane Ngom, yooyu yëpp fi la ma fekk. Loolu moom sama kanam la moom itam. Bi ñuy tudd Alassane moom it ci waxtaan yu mel nii rek, soxna soo mu doon wax ak borom kër gi ak ngóor si mu doon wax naan jaan dina ko daj. Loolu it ci bisu jour bi muy doon bi ñu doon tudd Alassane la. Daa fa xëy si rek tombe ci nit ñi toog, mu ne lu xew? Sama nijaay ne ko dama am tudd. Mu ne kon de sama bopp laa koy tuddee. Ñu ne ko ah kon de góor la nañ la ko tuddee, ñu daal di koy tuddee. Boobu itam yu mel noonu rek moom xam nga sëñ bi ay waxam moom toujours ay xar baax rek lay wax yoo xam ne nii dañ naan ah ku ko dégg di jàpp sa gémmiñ, te ñi gëkk xam nag te gëm xam na ni lii moom mbiram leneen la. Waaw, ndax moom daawul waxantu, day tikki bare mu wax waxee leen it ci saa daal di cay génn mel ni mosu koon a wax génn ci ni ceel. Ku gëm nag xam ne lii moom lu am la, ndax dafa daan jaar di wax ñuy gis, da daan wax ñuy gis. Kon bu dikkaatee wax dinañu xam ne kii li muy wax lu nekk la. Ki nga xam ne nag gëmut moom kenn mënut a dugal ci boppam ngëm, kenn mënut a dugal ci boppam ngëm. Waaye ki nga xam ne xam na ne moom suñu borom moo yore mbiram te moo koy def ci nit, boo toogee ak borom mbir di nga xam ne kii borom mbir la. Waaye sëñ Assane moom ku ko xaman di nga xam ne borom mbir la, ndax Kenn du ko woo fenn, kenn du ko invité ngan fenn, moo daan yore voiture am rek di wër. Fu ko Yàlla xiir mu feek fa toog, nit ñi ñëw, ñu woote, nit ñi ñëw siyaare, mu waxtaan. Bu fa amee xar baax yu muy wax, wax ko, jóg dem. Ñëpp it xam ne lii moom luy am la, bu lu ñëw it dinañ xam ne luy am la. Ndax événement naar yi ba mu koy wax fa Pàkku Làmbaay, teg nañ ci lu mat 4 weer mu doog a am. Waaw, ndax it wax jooju xam nga ñi nga xam ne nii bëgguñu ku leen wax lu dul noonu, te it duñu xalaat ne paj am na ci, duñ ko bëgg a fekkee. Looloy moytu gi ñu daan moytu, te du leneen, du xam na ni sëñ bi du lor kenn moom. Waaye nag ñu bari moom day am secret, parce que ndaw soosu ma lay wax noonu lam ko wax, xel yi bari da ci doon ñaaw. Day tax bu beneen yoon bu fa jigéen jigéen ñi duñu fa nungoo sawar, ndax lu ne lañ ciy xalaat lu mu def ak ay demee noonu. Waaye fekkee ko njariñ la, ndax bu la ko waxee nga xam lay la doon lor la koy dindi. Fekkee ko day baax. Waaye ñee ko xamul moom dañuy daw. Loolu rek la de. Yooyu daal moom xam naa ko ci moom, xam ko bu wér nañ, bu leer nañ itam. Ndax ba mu fay ñëw du ma gone, man boobu mag laa.
Boobu kan la doon seet si?
Baba Ngom.
Ah, sa nijaay.
Seen man nijaay Baba Ngom la daan ñëw di ko fa seeti. Mooy babaay Alsaan mii ma lay wax, mii nekk Italie, waaw. Magam sax a ngi fi moom, magam a ngi marché Ocass gi, Cheikh, waaw. Ñooñu daal moom wàcc na, yàgg na, wàcc na bu yàgg, waaw, wàcc na bu yàgg.
Te yow mosoo jug te ñëw siyaare si ko, da ngeen daje moom?
Déedéet, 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 mosuma jóg pour siyaare ji ko moom. Déedéet, xanaa siyaare bu dikkaa ca dëkk ba rek. Loolu daal moom lu ñu jël ci moom la, luñ ci xam itam. Waaw, lu ñu xam ci moom la. Xamuñu ci moom itam lenn loo xam ne nii lu ñu bañ a wax la. Xamuñu ko ci. Ndax nun ci taalibe lañ judd, ci lañ yaru. Xamuñu lu dul ak taalibe. La nga xam ne moom la mag ñi doon gëm ngir Yàlla yonte ak Sëriñ Tuubaa itam, taalibe bu mag bu nu gis gëm ko ci yow. Ndax xam naa ne benn lor amu ci, te gisuñu ci wàññeent. Gisuñu ci benn wàññeent. Ndax it ne damay kii lépp duutuma gone nag. Am na loo xaye dara jaraluma ko. Bëgg lu maqaamam sëñ bi lu koy kawee du ma tax ci wax ci moom lu ma xamul. Xalaatuma ko. Amaluma benn njëriñ. Kon la ma xam dong mën naa ko wax ci moom. Kon mën na wax loo xam ne nii lu nu xam la te Yàlla rek tax. Lii daal moom xam naa ko ci moom. Toog naa jotaayam ba tàyyi. Te fu mu masaan dem itam, wax dëgg Yàlla, ngëneel dong la. Ngëneel dong nga fay am. Waaw, ngëneel dong nga fay am.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi, te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonke, fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xukkamaa yi wax ne: "I'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan." Ndax li ñu jëfoon, bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp, ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay, yëpp li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne: "Al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum." Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuuliya di lu mag, ndax dañu ne: "Ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu." Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee, jàppe ko dëgg, te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.